Compagnie sucrière, sànq rappelé naa ko ci njëlbeenu kàddu gi. Ñoom bi ñu nekk opposant, am na ay critiques yu formulé ci compagnie sucrière. Ma d'accord ci ak ñoom, parce que boo xoolee entreprise bi, bi ñu ko créé ba tey, dafa am favori bëri yoo xam ne ñu ngi koy defal Mame Mbaye Ndiaye. Léegi nag tey war na am njeexital ci njëgu suukar si ñu wàññi ko, entre autres mesures ak yeneen yoo xam ne xëy na table moo fi dul xàcc, moo tax duñ ci mën a ñëw. Mais léegi boo xoolee tournée bi day manière générale, dama dégg ñu ne pôle territoire nord, Mame Mbaye. Waaw, pôle territoire nord moom mooy lan? Dama xamul ndax Sénégal dafa am officiellement ay pôle territoire.
Non, ñu ngi koy waxtaanee.
Loo xam ne dañ ko doon waxtaanee.
Waaye Officiel agul.
Mais officiel agul. Pour man, balaa muy officiel, dañ koy dugal Assemblée nationale ba xam ne ba pare ñu xam ne am nañ ay pôle territoire. Mais ngénte liir boo xam ne moom juddoogul moom. Loolu tam dina am problème de ba koy wëtal ay kayitu juddu ak yooyu te juddoogul sax boo xoolee. Donc loolu véritablement Problème la.
Loolu jar na bàyyi xel.
Xam nga, de manière générale aussi, su ma gisee tey ñu taxaw fii compagnie bu mel ni compagnie sucrière, ñu koy defal yenn di ko tagg ak yooyu, dafay reposer même yeneen structures yi, cimenterie yi nekk fii ak tey politique gu exonération fiscale bi ñu am. Parce que entreprise yooyu ñu leen di defal ay exonération yu bëree bëri ba tey dakkul. Boo jëlee ci wàllu ciment bi, tant que Sococim mi ngi fi woon, mais bu nee ba am concurrence ay ciment du Sahel, c'est parce que le marché existe. Donc état war na mën a profiter ci loolu, mu andi ay réformes fiscales yoo xam ne da koy permettre mu engager xaalis bu bëri bëri te yemul ci compagnie sucrière rek. Moo tax may ne ñii nii dañoo am problème dañuy am problème visibilité par rapport ak seen politique, parce que demuñ cëng, demuñ ngaay, doo xamee la lañ bëgg.
Doo xam ne ñu taxawee. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar ba tey, dañu des si wàllu mbay mi. Xam ngeen ne ministre bi ñu dénk mbay mi di Mabouba Diagne, fan yi ñu génn dafa wax ne kon wàllum semence gi, jiw gi en tout cas disponible na, jébbale nañ ko ci 14 diwaan. Moonte de am na ci ay responsable organisation paysanne fu ci mel ni bu waa Aar Sunu Moomeel ak syndicat des agriculteurs mareyeurs éleveurs ak baykat yi, nee nañu gisuñu jiw te fi mu nekk tiit nañu ci nawet gi ñu dëgmal. Loole ñu ngi ko xam ne ci ab ndaje bu nga xam ne moom la ñu doon teewee di Comité national interprofessionnel de l'arachide. Ñu ànd Cheikh Younoussa Baldé, Pauline Thiam.
Yéexaay bu ñu nemmeeku ci mise en place jiw gi ak it intrant yi jur na tiitange ci béykat yi ci monde rural bi.
Kon dañuy wax ne dafa am tardement bu jéggi dayoo, te ñëpp xam nañ ne fu mu ne nii nawetal na bu baax a baax, mu ngi nawet, am na ci dëkk yoo xam ne ni commencé naa taw bu baax. Alors ci wàcce bi ñu commencé wàcce ak li nga xam ne moom lañ ci ñun soon na saytu, dañ tiit.
Ba ñu sukkandiku ci Ibrahima Thiam, nee na fu mu nekk nii béykat yi dañoo jaaxle lool, ñoom sax dañoo am déception ci nguur gi.
Dañoo am jaaxle, dañoo am mbettere ci li nga xam ne waxoon nañ ñu ko ci waxtu wi nga xam ne semence war na wàcc, te semence bi nekkul mise à place. Ndax it nag boo demee fu mel ni département Nioro, li gën a garaaw mooy digitalité bi nga xam ne def nañ ko ci 15, neuf communes département Nioro. Tey opérateur bi sol na gerte gi teg ko, mais ba léegi gerte gi demagul.
Njiitu mouvement Aar Suñu Moomeel di attirer attention kilifa yi ne qualité semence yi des na, nde gerte bi dafa bari suuf lool.
Ndax jiw woo xam ne bon na bon bu jéggi dayo, waaye suuf ba bari na. Ci gouvernement bu bees bi, yaakaar bi ñu amoon ci ñoom pour ñu war a taxaw ci commission yi, ci changement yi ñu foogoon, yaakaar dafa dem gént la mujjee doon. Vraiment amul benn taxawaay boo xam ne nii am na soppaliku ci ni ñu doon séddalee jiwu.
Bañu sukkandiku ci suñu interlocuteur, donte sax ci diwaan yu bari jot nañu fa yóbbu ay jiw, waaye ñu bari ci béykat yi ñu ngi toog di xaar ne bu kilifa yi moytul, campagne bi dina doon campagne bu métti lool.
Këgul de.
Le 25 avril. Aujourd'hui, on est le 13 ou on est le 13 juin. Plus de 45 jours après, ba léegi c'est pas effectif sur le terrain. Mais c'est déplorable. Xam nga lii day indi njeexital.
Te mi ngi taw si.
Non, mais mu ngi taw, commencé na taw. Te déjà même la météo avait prévu que week-end bi tamit encore à partir de dimanche il y aura des pluies. Léegi paysans yi dañoo jaaxle et ce sont ces gens-là qui sont sur le terrain, ce sont ces gens qu'il faut écouter. Mambay, daaw Bachir Ba waxoon na ko ci qualité de semence yi, ñu jàpp ko, yóbbu ko gendarmerie, tëj ko 3 jours xaw ma 4 jours, ñu koy jaabanteloo ba finalement il a fallu une mobilisation à Kaolack pour ñu libérer ko. Et pourtant lu mu waxoon daaw, on l'a vu après, on a vu après. Ren jii nii encore ils sont en train d'alerter, moo xam Bachir Ba, moo xam Ibrahima Thiam, moo xam Cheikh Tidiane Cissé ak ñeneen ak ñeneen. Man ñu may jël à chaque fois, ñoom ñu ngi ci àll bi, ñu ngi alerter kilifa yi, mais dafa mel ni Voilà, mais nous sommes les ils sont sur le terrain tous les jours, c'est des paysans, ñoom dañuy bay, ils ont des hectares et des hectares à cultiver chaque année.
Parce que ñoom ñooy les véritables
Ce qui fait que lii moo leen di dundal. Kon bu ñoom am na pendant 10 ans, 15 ans, 20 ans, normalement état boo ñëwee di def ay campagne de distribution de semences, distribution engrais, campagne de commercialisation, mais war nga déglu ñu mel nii. Il faut les écouter, il faut prendre en compte ce qu'ils te disent.
Mais yow boo jëree rek yem ci techniciens yi, c'est bien beau, les techniciens, macha Allah, ils sont très bien, mais ñu toog fii nii à partir de Dakar di jël des décisions pour ceux qui sont dans à Kaffrine wala à Kaolack, mais loolu ça ne donne que des résultats maigres.
Très bien. Xam ngeen ne loolu ñu ko doon waxtaanee ci comité national interprofessionnel bi ñu jagleel wàllum gerte gi. Jot nañu fa taxawal nag benn comité de normalisation, 11 ci ay membres ñoom ñoo ca tënku. Ñu teewlu ca Cheikh Ahmadou Bamba Fall, mooy président bi.
Pendant des mois ñu daje wax suñu xalaat, tëggaat statut yi ak règlement intérieur yi. Loolu tey moom la ñu daje woon fii di ko mandargaal. Mais bi ñu koy def tamit, xam nañ ni dese nañu benn liggéey boo nga xam ni représentativité bi ak inclusivité bi dañ ko war a jël lépp teg ko. Tey ñun aussi suñu pairs yi, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon di ko liggéey, ñu ni nañ teg benn comité de normalisation boo nga xam ni lu mu yàgg-yàgg fii ak at la, am na moo xam ni bu ñu gënaloon sax du mat at, pour que képp kuy liggéey ci gerte ñu mën ko dugal ci biir interprofession yi ci kaw critères yi nga xam ni dëppaloo na ak loi agro-sylvo-pastorale bi ak son décret d'application. Donc loolu la ñu def fii tey pour mën a yaatal ubbi nga xam ni dinañu sas bi dina fexe ba dinañu liggéey et puis am accord cadre fii ak autorités yi fii ak ci at mi. Bu ko defee nga xam ni dinañ mën a doxal filière u gerte ni ñu ko bëggee, ni ko acteurs yi bëggee, ak dans l'intérêt des producteurs et de tous les acteurs.
Leneen lu soxal bee jotaay xibaar, ndax xam ngeen ne kon Cour suprême suspendre na notification de cessation bu parution bu Public SN ba ka tere woon na kon mottali ab liggéeyam. Xam ngeen ne Aïssatou Diop ay Alioune Sall moo di ministre bi ñu dénk wàllum communication télécommunication, jotoon na see jote sax ak ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Diop Fall, moo mujjee am ndam ci kanam. Décision bi daanaka démb la rot, bu ñu sukkandikoo ci ay avocat maître Abou Dialy Kane. Xibaar boobee nag, président bu Conseil des éditeurs et diffuseurs de presse du Sénégal moom moo ko xamle, di Mamadou Ibra Kane. Ay kàddoom ñu teewlu ko ci téléphone Alassane Balté.
Wane nañ ne Sénégal boo xeexee di nga am ndam, parce que régime bu bees bi nga xam ne moo fi nekk depuis 14 mois maintenant, fitna rek lay indi dans le secteur de la presse, di jox boppam compétence wax ban média moo légal wala moo légalul, alors que constitution mayul donc mayu ko. Donc loolu donc ñu ngi rafetlu donc victoire bi ñu am tey, et ñu yaakaar ne dinañ am yeneen victoire yi nga xam ne dinañ fexe ba ministre de la communication bañ a yaakaar ne moom moo war a mën a dogal kan moo war a mën a nekk média au Sénégal ou pas, kan moo nekk média officiel ou pas. Média média la rek, constitution du Sénégal moo ñu may loolu. Donc ministre bu ko jéem a bund xatal dafay violer la liberté de presse et la liberté d'expression. Donc loolu vraiment ñu ngi koy rafet, yaakaar ne dinay am encore donc yeneen ndam, incha Allah.
Jërëjëf. Ñu wax ci société civile sénégalaise bi nga xam ne neen dañoo tiit nag fu mu nekk, tiit nañu lool ci doxalinu nguur gi, wax nag jàppaate yu sakkan yi nga xam ne ñoom dañ ko doon jàmbat démb, tey moom la ñuy dund. Seen bëgg-bëgg nag nee na jaay doole dëgg la bu ñu bëggee sukkandiku ci article 80 ak 254 bu code pénal bi ngir mën a tëj ay adversaire wala képp nga xam ne nga nekk sénégalais rek boo xam ne en tout cas la ngeen wax arrangé wu leen. Moundiaye Cissé, directeur exécutif bu ONG 3D, ñu teew lay kàddoom.
Sur la question des libertés, société civile position am démb mooy position am tey ci article 80, ci article 254 ak yi ci topp. Position bi ñu ci amoon démb lañ ci am tey, mooy jàpp ne warul am, dañu war a xoolaat article yooyu muy ñam délit d'offense au chef de l'État, diffamation, yooyu yëpp. Position yi ci amoon moom la ñu défendre ci dialogue ba, mais Yàlla def na déggoo amu ci. Ñu jàpp ne dara weesagul, parce que comme niñ ko waxee fii, suñu slogan mooy le vrai dialogue démarre avec les désaccords. Et donc si désaccords yi dafa laaj ñu gën a waxtaan pour mën a gën a rapprocher position yi.
Mu ngoog, société civile bi en tout cas cette fois-ci nëbbatuñu, nee nañu lii ñi nguur gi doxale jàppaate yi teguñu ko fenn.
Waaw, ñu leen di gërëm ci seen taxawaay, parce que ñun tam lii rek lañ yàgg a wax, xam nga. Ne bi ñu faloo ba tey, donte acte yi mel noonu ñoom jiitu woon na sax seen falo, parce que depuis bi ñu nekk opposition, ku mel ni man xamoon naa ne ñii bu ñu faloo nii la ñuy doxalee. Parce que pensée unique la ñuy doxal, xam nga, mooy ñoom bu ñu ne xonk yow da nga naan cur, bu ñu ne weex na da nga naan tàll. Malheureusement boo ko deful ñu xool nu ñu def ak yow. Léegi nag comme ñoom ñu ngi ciy àddu, alhamdulilah, baax na, parce que tamit il faut nguur gi loolu société civile wax ñu dégg ko bu baax a baax. Ça ne doit pas tomber dans l'oreille d'un sourd. Réew mi moomu leen ko, dañ ko bokk ak ñëpp, jëndu leen nit ñi, moomu leen leen. Nit ñi dañuy wax seen xalaat tant que ci yar ak teggin la. Te wax dëgg Yàlla rek, fii gisu gom fi wax joo xam ne bii nii yaa ngi dégg que jéggi na dayoo. La lañ jàppee Abdou Nguer yi doo xam fu ñu ko teg.
Xamuñu.
Lañ jàppee Moustapha Diakhaté doo xam fu ñu ko teg.
Cheikh Yérim Seck woowoon nañ ko fi, Bougane Gueye Dany bi jiite kër gi woo moom kër gi woowoon nañ ko fi, nu mu tuddati. Et là boo xoolee du jeex liste bi. Dafa mel ni daal tey dañoo teg benn police boo xam ne pour censure la, pour napp nit ñi. Boo ko defee ñoom yow daal boo leen critiquer seen i ñooñ nag ñu ànd ak ñoom def lu leen neex. Eh bien, fu ñu ko teg, fan la ñu xëyal nit ñi wala ñu gontul leen ko ba ñoom bu ñu xonk la nit ñi ne cuur, wala bu ñu weex la nit ñi ne tàll. Boo yoree sab cuune, mais nit ñi dañ koy wax. Boo fi diggee loo xam ne mënoo ko def, bis bu ñu yeew nit ñi dañ koy wax ba Samba di ca dem ba soori wala payti Mame Mbaye Ndiaye li mooy wax ji. Léegi nag jàpp ji ñuy jàpp nii nit ñi nii ak final gi jéem a final nit ñi, nañ ko teg ci suuf. Ñi ko jéemoon démb depuis Senghor ba Ablaye Wade, ku nekk jéem nga ko, donte du ci anam yi nag, mais da nga ko tegaat ci suuf. Kon ñoom nañ ko teg ci suuf parce que lii mënta wéy. Ku leen ko waxul nag waxoo leen dëgg.
Ñoom société civile bi tënku ci COSCO démb dañ doon amal janook taskatu xibaar yi, doon def ak taxaw seetlu gannaaw dialogue national bi ñu fi woote woon ci système politique bi. La ñu ca tënk, ñu taxawal benn comité bu nga xam ne mooy def suivi bi, ñu mën ko appliquer. La nga xam ne déggoo ñu si nag, ñu xool nañ ciy waxtaane waat ngir nag ñu mën ko appliquer. Mu nekkoon ci teewaayu nang ko bakka yo ko Germaine Dior.
Ñi doon waxtaan ci dialogue bi ñeel système politique bi, li ñu déggoo ay accord de principe la. Noonee consortium bi ëmb kuréelu société civile bi ne dialogue dëgg-dëgg nag léegi la tàmbali ngir waxtaanee li ñu ñàkk dëppoo.
Tey bu ñu nee am nañ accord ci.